Tàggatoo ak yow moom mooy wala boog bokk na ci ñaari question yu ma lay mujjee poser. Première bi moom, Balla Gaye bu muy bëreeg Bombardier, premier combat ba, est-ce que sentiroon nga ni que tey du baax?
Premier combat am ak Bombardier.
Ak Bombardier, est-ce que sentiroon nga ni tey du baax?
Non, làmb jooju moom, xaj na su ma waxee ñi comprendre dañ naan làmb la, mais làmb jooju moom, ku ko xam xam ni kii du Balla Gaye 2 mi bëre woon ak mu Yékini, kii du Balla Gaye 2 mi bëre woon ak Tapha Tine, kii du Balla Gaye 2 mi bëre woon ak Modou Lo. Te loolu li ci gën a neex mooy Bombardier mi nga xam ne mooy mbër mi, moom en personne xam na ni kii du Balla Gaye 2 mi ma soxla. Làmb jooju ngor ak jom ak fit ak jàmbaar moo tax mu bëre ko. Ak bañ li lay wan ni dafay sóor askan wi toujours lu ñu am. Mooy làmb jooju bañ naa xañ promoteur bi bisam, bañ na koo xañ li mu moom, moo tax mu jóg dem bëri ji ko. Mais làmb jooju moom xamoon na ni bi muy dem, wallahi azim du baax, mais day jàmbaar.
Mbaa du loolu moo tax ngeen jëlaat Bombardier pour fu mu toll ni wane ni que premier combat ba du woon combat?
Non, Bombardier nag dama lay wax benn affaire de. Moom ñii may wax ak yow ak ay mbokkam ak ay xaritam xam nañ ni bis ba woon ak bis bi bokkul. Moo la gën a xam, barki Serigne Bamba. Ay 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 bës.
Ah.
Bës.
Mais Bombardier gaynde bu déggul jet la de.
Balla Gaye 2 Mais bës, Balla Gaye 2 dafa bëri. C'est que il faut ñu xam ni Balla Gaye 2 du benn Balla Gaye 2, ay 50 000 Balla Gaye 2. Man mii di wax ak yow toog nii rek 100 Balla Gaye 2 la man.
Mais am na benn waay joo xam dafay wax benn wax boo xam daf may reetaan loo quoi, xamatuma sama benn copain la, xaw ma ban la ci la sama copain yi moo ma koy wax. Mu ne Balla Gaye dafa toog signature contrat naan ko naan Bombardier na nga dëggal sa bopp quoi. Nee na Bombardier di ko reetaan quoi, naan ko yow man ngay waxal naa dëggal sama bopp.
Non.
Xam nga c'est que problème mooy est-ce que du langage u Balla Gaye dafa adapté wul ci Bombardier? Maanaam Balla Gaye nu mu tàmm di nappee gaay yi, dëggalal sa bopp, boo dëggalee sa bopp ma dox sa kaw yooyu. Xam nga Bombardier ku koy wax dëggalal sa bopp, loolu mooy géej gi am na ndox.
Bon, kaay ma wax la ñaar nag, moom grand grand bu baax la. Xam naa ni li ma koy waaj wax ni bu ma ko waxee fu ma gis dina ma duma, mais dama lay wax ni la moom nag bu déggul jat la.
Wax naa ko sànq, gaynde gu déggul jat la de.
Moom xam nga ndeysaan, làmb ji moom Balla Gaye 2 dina ci dund lu musul yaakaar ni am na ci làmb.
Non non non, da ngay li nga reeree neex wala da ngay kaf wala?
Man reeraguma sax, maa ngi sama saal nii toog di seetaan télé, mais dama ne la.
Ci naka la koy dundee?
Bombardier ak Balla Gaye 2. Làmb ji Bombardier dina ci dund lu mësta foog ni am na ci làmb, te du ci gàllaaj, du ci mystique, du ci mbooloo, du ci yooyu yëpp. Xam nga ci lan la?
Waaw.
Entraîné ba am doole, def ko lu metti loo xam ne musu koo jàpp ci àdduna.
Lu metti de mooy duma. Lu metti de, lu metti bu ma ko xamee ci làmb mooy duma kurpeñ.
Wallahi azim, bis bu dëggalee boppam, bis bu dëggalee boppam.
Non, loolu moom non, defal naa, excuse-moi, excuse-moi. Zal, changer le discours bi. Bombardier kenn du ko wax dëggalal sa bopp. Bombardier beneen wax nga koy wax, mais pas dëggalal sa bopp.
Mais léegi su ma la joxee dara di nga ko bàyyi xel.
Waaw.
Lamb ji day changer façon de faire moom.
Bombardier.
Day changer. Xam nga lu muy changer?
Waaw.
Mës ngaa gis ponkal mu wane ginnaaw di daw?
Non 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 non, xoolal xoolal kii sama frère bi sax mu ngi reetaan quoi.
Dëgg la, dina ree parce que xam nga lu tax loolu day xoromu. Ponkal mu wane ginnaaw di daw day xoromu, day neex.
Non, moom Balla Gaye muy mbërëm sax, mais mu ngi reetaan, dafa kontaan, li ngay wax a neex. Est-ce que yow da ngay dalal xelu gaay yi?
Léegi sa frère boobu nekkoon na commencé zibilé.
Hein?
Sa frère boobu noonu. Allo?
Waaw, maa lay dégg.
Nekkoon na commencé zibilé.
Yow Bombardier mus nga gis ci àdduna ku mu reculer nga naan Bombardier mu wane ginnaaw di daw?
Waa léegi fi nga koy gisee nag, yow mosoo koo gis, mais fi nga koy gisee, xam nga Balla Gaye de lu mu def anecdote, lu mu def rek archive la. Xanaa xam nga lu mu def, boo demee archive ba ñu denc archive bi ci Dakar, ñu denc fa yëfi kilifa yi, boo fa demee da nga xam da nga fay fekk li kilifa yi def lépp ci soir. Balla Gaye de dafa gu fi lu ñu defaat de, dafa def.
Dëgg la.
Xoolal lu loo gis mu def ko fi rek, dégg doo dégg mukk ni mbër mee defoon na ko fi.
Dëgg la.
Parce que xam nga lu tax? Dafa tàmm numéro 1. Balla Gaye 2 xamul 2, 1 la xam.
C'est que suñu papa ji fi jógee, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, yokk ay leeram fi mu nekk. Day suñu baay, ñu jël ko duppee ko suñu bopp, waaye un bi mu doon, buñ ko mënoon laaj lu jiitu mu fiy jógee mu jox ñu ko, man gëm naa ne da koy jox.
Kon yow daal, ci gàttal, fu mu toll nii da nga bëgg a wax ni Balla dafay duma Bombardier ba Bombardier wane ginnaaw di daw.
Wëlbatiku ba lamb ji nga nar a gis ponkal mu wane ginnaaw di jóg, xam nga jóg. Dama lay wax nag lu xoromu tan ne fa lu xoromu laa la wax ni fii dëgg.
Zal, est-ce que xeex ak Bombardier wóor na ci Balla Gaye?
Waaye yow doo ma bàyyi, am na ci mbër moo xam ne turam laa bëggul tudd fi, mais bi mu xeex ak Bombardier ci la am li mu soxla.
Yékini?
Non, ñii ki dëkk Pikine, ku gàtt ki rek.
Eumeu Sène.
Yaa tudd tur bi.
Mais loo ci gis, Eumeu Sène bu mu xeexee ak Bombardier dafa jël coup. Wëlbati ko bàyyi xeex bi. Mais est-ce que Balla dëggal boppam ci xeex bi digganteem ak Bombardier dina ko arranger?
Mais lamb, est-ce que dañuy laaj ku duma?
Ku daan nañuy laaj.
Jërëjëf.
Ah, yow kat, yow yaa ni da nga koy duma ba mu wane ginnaaw di daw.
Dama lay wax benn, danga ma laaj ci ndaama loolu nga tudd noonu, ma ne la doo laaj, doo dégg làmb mukk ku duma. Ku daan la ñuy laaj. Bii nag dañ koy duma, dañ koy daan.
Hein?
Non mais Beuz.
Man ne musuma gis ku duma Bombardier ci làmb. Duma.
Léegi nag préparé.
Ah, xanaa Tapha Tine. Xanaa Tapha Tine.
Da nga koy Xanaa kan?
Tapha Tine.
Tapha kan? Allo?
Tapha Tine de kii na Bombardier de, yóbbu na ko ardo de lu bari.
Nga ne xanaa kan?
Xanaa Tapha Tine yóbbu na ardo Bombardier lu baree bari.
Waa léegi Tapha Tine bu demee ba mën a yóbbu Bombardier ardo, te Tapha Tine Balla Gaye def ko lim ko def, ñëw ne la dama koy feddali ci waa ji ci Mbuur, xanaa war nga ko gëm.
Yow daal foofu nga ko wékk daal.
Non, pas wékk, damaa xam sama xarit bi, xam li mu capable ak li mu mën ak li mu décidé, musuma wax lu mu dul def.
Ah kon, ah, maa ngi soog a dégg wax bi.
Doo ma bàyyi yow.
Kon yow nekkate li ngay wax ni c'est parce que Balla Gaye moo la wax ni day duma Bombardier ba Bombardier woon ko ginnaaw.
Non, déggoo li ma la wax de. Bu ma ko waxul moom waxuma ko de, mais dama ko xool xam ko, dama ko xool xool li muy liggéey, fekk ko saal ñu ànd ba tàyyi saal muy liggéey, ma xool ko xam ne dina ko def lu metti, parce que lu mu fanaanoo la, gaynde la goo xam ne lu ko waay lebal di nga ko fay.
Hein?
Non Beuz, dama lay wax lu garaaw nag tey ci làmb ji nga xam ko.
Après faaw Cheikh ñaa tontu la yeggalil.
Cheikh ñaa moom sama xarit la, mais mag la moom, sama xarit la, nit ku baax la nag, mais mag la.
Ah, nee na lu moom waatal na ma ni lu Bombardier di liggéey jamono ji Balla Gaye liggéeyu ko, waatal na ma loolu.
Waa léegi dama lay laaj benn affaire, d'accord, waatal na la ko. Beuz, ñaata yoon nga fi gis mbër taxaw ci géew waat ba sonn te du ko jëf? Léegi Balla Gaye
Ah mais fi ngeen ko wékk, dafa mel ni fi ngeen ko wékk mooy Bombardier mag la, yenn coono yi du ko dajati moom mu waatal ma ni Bombardier di daj coono yoo xamante ne xale daju ko.
Non, du question mag de. Xale bu ndaw la, am doole di entraîner. Dama ne xale bu ndaw la, am doole di entraîner, mi ngi liggéey, yàlla na ko Yàlla may wér mu continue li muy entraîner. Yàlla may ko sutura, may leen ñoom ñëpp ndam ak ñun ñëpp fekkee ba ñu tal ko ca bis ba. Mais dama ni la doole xale ak doole mag mënul bokk, ba noppi ki mën a bëre mën a xeex bokkul ak ki nga xam ne daa judd rek bëre. Lu garaaw laa la ni. Bëre ki ko mën mën bëre mën xeex bokkul ak ki nga xam ne daa judd rek bëre.
Waaye des fois ñu dóor la kurpañ boo xamante ne sa bëri da lay réer de.
Waaye xanaa kuy dóor kurpañ say loxo day jóg.
Ah, yéen a nga bëgg a Bombardier loxoom du jóg ci combat bi.
Waaye doo ma bàyyi, da koy tal, du ko tal. Loxo bii jóg mooy loxo
Lu tax ba du ko tal?
Ah.
Lu tax ba du ko tal?
Non mais da koy tal. Kaay wax la ñaar nag de, bu coow li jeexee amul mbokk mu ñu téye de.
Ah.
Bës te ngaa bind li ma la wax ni nga téye ko, Balla Gaye 2 du gone yi de.
Baax na yow, de toute façon suñu waxtaan dañ koy écho fii. Comme tey dama am ay invité. Yow il faut ma fexe bu ñu jubee ci combat Balla Gaye Bombardier ba jàppal ko date ba war a teg signature contrat yi, ñu sekkat waxtaan. Parce que tamit li nga fi wax ci combat bi keroog, ah, bu ñu nee suba la combat bi, xaw ma pression bi fu mu lay féetee, waaye faa nga ñëwaat fii ci live bi de.
Buzz.
Waaw.
Waxuma la ci live bi, mais bu la neexee ci bis baa nañ daje biir stade. Balla Gaye di dongali, may waxtaan ak yow ba jël bi am, ñu ànd daal ñibbi.
Am nga ci assurance ni que Balla Gaye dafay duma Bombardier daan ko?
Est-ce que tu te rappelles Balla Gaye de ak Yékini?
Bu baax a baax.
Di ay fansam yépp tiitee, jaaxle. Déglu mu baax a baax. Ñëpp tiit, jaaxle, xamuñu fu ñu jëm, xamuñu nu ñuy def. Balla Gaye bi mu dugg see ci oto bi, wayu mag meer boobu la doon way naan xale bi dugg na, xale bi dugg na. Tu te rappelles way boobu? Keroog damaa jooy. Xam nga lu tax ma jooy? Mooy xam naa fa mu jógee, xam naa fa mu jëm, te xam naa li ko indi ci làmb ji. Bis bi mu jóg pour ña gis nga, dama la wax benn mbir: mbër yi du seen moroom. Xaw ma mu ñàkk, mais bu décidé ñu samp rek të ñoom ñëpp moo leen man.
Ah, am na ku muy bindal ci commentaire yi ne ma VAR am na de.
Waaw, mais bon, mi ngi nii Badou Afia, xaw ma ku baax la. Mais VAR, dama la wax benn affaire. VAR ci làmb ji sax la war a njëkkee. Xanaa xam nga VAR tubaab bi moomu ko, ndekete làmb ko moom.
Non, VAR buñ ko waxee mooy ñun nu ñu wooyee VAR ñun mooy gars yi doon wax ci combat, combat jeex ñu tegalaat leen ko de, lu ñu doon wax.
Non, dama ne bës enregistré lii nga denc ko. Incha Allah un jour viendra, bis a ngi ñëw ci bis yi boobu, bis lay doon, mooy bis bi Balla Gaye 2 di defaral Bombardier toog ci dënnam. Bon, déggoo li ma la wax? Du seen, du ñu seen, xam nga seen gis seen du ci gàllaaj, du ci yooyu yëpp, mais du ñu seen.
Maanaam daal vite fait et bien fait la quoi.
Yàgg na, du xalaat de booy boo lu mu xam ak lu mu mën na ko wax ci signature contrat yi te def ko ci lu mu mën a entraîné na ko liggéey te xam ni bis bu arbitre
Te mu dëggal boppam quoi.
Wallahi azim, ba Balla Gaye 2 dafa garaaw. Kii ma xam, sama xarit kii ma xam, nga xam ni biir saalam sax dafay ne di contact biir saalam di toj table yi. La ilaha illallah. Bës.
Naa la xamal dara de, contact ak ay Lamine Golo ak Tafa Buuju bokkut ak contact ak Bombardier de.
Lamine Golo ak Tafa Buuju, ñooñu ay mag lañ, ñooñu ak Bombardier ñoo maase. Xoolal.
Waaw, baax.
Tafa Buuju.
Macha Allah, Saliou.
Ak kii Mais maa gën a kontaan moom.
Kontaan naa trop. Kontaan naa trop, yàlla na la Yàlla fay. Merci beaucoup pour la disponibilité te li nga dugg participer ci émission bi. Moo tax bi ma gisee kanam gi rek yàpp nee naa kii moom xàmmee naa jëmm ji ci làmb ji. Wax dëgg Yàlla, loolu ça veut dire que yow Balla Gaye 2 seen amitié, ça ne date pas d'aujourd'hui, lu yàgg la, ndax yàgg nañ la ràññee ci wetam. Yow am na yenn jëmm yu bëri yoo xam yàgg nañ leen ràññee ci wetu Balla Gaye 2. Loolu ça veut dire que macha Allah, vous avez eu du vécu ensemble. Donc yàlla na Yàlla gën a dëgëral ànd bi, suturaal leen. Incha Allahu rabbi. Te ñu ngi lay xaaraat ci live bi incha Allah bu yàggulee dara bu ñu war a waxtaanee combat Balla Gaye Bombardier.
Incha Allah.
Ndax jamono ji ñu toll ñu gis nañu làmb am na ay priorités yu bëri yoo xam war nañ ko waxtaanee, mais ñu ngi lay xaaraat ci spécial Balla Gaye Bombardier, bul daw live bi.
Jeex na tàkk, amul problème. Mais yow tamit ñu lay remercier, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. Donc di ci lancé waale benn message bu ndaw rek. Donc message bi ma ciy lancé daal mooy di baalu Sénégal yëpp ak tey baal ñëpp ak tey wax tamit na Sénégalais yi gën a, à part làmb ji, nañ gën a góorgóorlu ci li nga xam ne moo fi xew, muy loo xam ne poussé na àdduna bi yëpp, muy wàllu mbas mi, ah. Parce que donc tey ñu mel ni yow vraiment am na rôle bi ñu ciy jouer, parce que rôle bi ñu ciy jouer mooy li ngay def nii. Parce que tey am na ci ñoo xam ne toog seen kër, toog seen ay salon, toog seen ay néeg di xaar ba buzz def live ba ñu mën a toog patient ci comprendre nga, bañ a génn def ndigal li nga xam ne noonu la ko kilifa yi soxlaa. Donc ñu mel ni yow kon dañ leen war a encourager, di leen jàppale te di leen ñaanal, di ñaan Yàlla tamit ñi nga xam ne ñoom la dal, Yàlla suñ borom suturaal leen ba ñu jógee ci, xam nga, mucc ci. Te it di wax jeunesse bi nga xam ne ñooy taal, comme ni ko mbër yi waxee rek, tey mbër yi ñoom ay porteurs de voix lañ yoo xamee tey am nañu solo ci askan wi. Donc nañu gën a waxtaan ak supporters yi, gën a waxtaan ak mbooloo mi, parce que boo xoolee li fi des ci jeunesse bi nii, boo ci génnee supporter mbër, supporteru mbër, li ci des dootul bari.